Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, ñi ngi dellu di yeesalaat sunu siyaar ak sunu jébbuluwaat, di ko teg ci loxob Sëriñ Maam Mor Mbàkke, mu àggaleel nu ko ci loxob Sëriñ Muntaxa Mbàkke, mu àggaleel nu ko ci loxob Seexul Xadiim. Noo ngi ñaanit sunu borom rus nu ba Sëriñ Muntaxa Mbàkke ak maam Sëriñ Maam Mor Mbàkke mi ak rakkam yépp, yàlla nañ fi yàgg te wér, nu yàgg ànd ak ñoom ci liggéey Sëñ Tuubaa bi. Ndax noonu kat, wax dëgg Yàlla, sant rek lañ war a def, ndax képp koo xam ni Sëriñ Tuubaa boole na la ci ñamuy liggéeyloo, sant rek nga war a def. Te nun bu nu Sëriñ Tuubaa boolul woon ci ñi muy liggéeyloo, duñ ci bokk, ndax Sëriñ Tuubaa mooy tànn ñi muy liggéeyloo. Te liggéey bii day nga xam ne moo ku ëmb liggéey ci Italie yépp, Cheikh Mamadou Mourtala góor Yàlla moom Cheikhul Khadim moo ko fi indi, won nu ko, xirtal nu ci, nu ni ci dann ba Sëriñ Mamor Mbàkke mii nga xam ni moo di taawam, wuutu ko ci jamono, fekku nu ci, man nu ci fopp, gën nu ko bëgg fopp, ëpp nu ci fopp ak cofeel. Kon nag nanu ànd ak moom laxasu te xam ne liggéey yépp liggéey Sëñ Tuubaa la. Lépp lu ñuy wax di ca tudd Sëñ Tuubaa rek, liggéey Sëñ Tuubaa la. Kon nag sëriñ bi, kàddu yi dafa munta gudd ndax waxtu wi, te maam Thierno mii nag wax na wax yu am solo yoo xam ne daanaka ëmb na lépp, daanaka jaratul sori. Ñi ngi sant bu baax nag, di sant sëriñam bii, sëñ Cheikh Diop mii, digal na ko lu am solo, ñoo ngi koy sant bu baax ci loolu mu ko digal. Di sant sëriñ Cheikh mii nga xam ni mooy sëriñ Cheikhum sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko sant bu baax, di ko ñaanal. Sëñ Moustapha Iliman ñi ngi koy ñaanal. Li sëñ Abibu Mbàkke liggéey ci yoon wi ci lu baax, yàlla na ko liggéey ci barke sëriñ Touba. Kon nag ñi ngi leen di sant bu baax te di leen xamal ni sëñ Maam Mor mii nan ko ne dan nan ko topp ci sëñ Touba la jëm de, te sëñ Touba rek lay liggéeyal, te sëñ Touba rek ko saf, te waat nag sëriñ Touba ni lépp lu ñuy def ngir sëriñ Touba moo nu ko gën a bëgg, moo nu ca man. Te coono yi mu jànkoonteel ci liggéey sëriñ Touba bii, man mi ànd ak moom xam naa ko, xam naa bu wér ni li muy def nii sëñ Touba ko dimbali, waaye waru koo man, ndax metti na lool, te koom mu ni toll néewu ci, da koo def ngir Yàlla ak yonente bi jëmi sëriñ Touba. Te toogaay bii nu toog mu di xool ni di ko xool, waat naag suñ borom li sëñ Touba di defal la xam moo tax mu jaral ko ko, waaye bu nu woon lu ko jaral. Kon nag yéen murid yi, maa ngi leen di soññ ci liggéey bu mu mën di doon rek ngir Yàlla ak jëmi yonente bi ak sëriñ Touba. Li maam Thierno wax, bàyyi leen ko xel, li ngeen xam ni lépp lu waay jàpp lu liggéey sëñ Touba bii, da nga xëy wàcc loola dem te du la amal njariñ, te la nga doon liggéeyal sëñ Touba képp moo lay amal njariñ fa nga jëm. Kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax. Ñu ngi sant bu baax soxna yi, ndax soxna yii lépp lu yëngu ñu teew, bu dee seen alal ñu joxe, bu dee seen coono ñu sonn, nu toog te noog ñoom ci lu ne rek. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal Yàlla leen Yàlla defal jàmm te defal leen jàmm seen diggante ak seeni borom kër ak seen diggante ak seeni doom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.